Ñu jullee juma ba tey jii, di leen masawu, di leen jaajëfal, di féliciter une fois de plus ak remercier le Mouvement pour la défense de la démocratie, muy le M2D, di mouvement bi nga xam ne moo waral ndaje bi tey. Di féliciter leader yi fi teew yépp, bëri nañu, mënuma jaar seen tur ñoom ñépp, ak ñi fi bëggoon teew te seen agenda mayu leen ko. Di wax ni lii ngeen def nii dafa firndeel benn mbir kese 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 ak li mu jur bokk, ndax diggante bi ñu dooree manifestation beeg léegi, yéegal nañ ñu ni suñu frère Landing Seck, ñu koy wax Kilifa, bàyyi nañ ko. Ñu toogaat tuuti, avocat yi yónnee ñu message ne ñu fële ci Diourbel, Moussa Gueye ak Galas Gueye bàyyi nañ leen. Kon loolu dafay firndeel lenn. Dama bëgg Sénégalais yépp la ñuy waxal, dama bëgg ñu xam ni kii ñu seqal mbir mi, parce que dafa am loo xam ne da ngay seq ak nit, doxal doxalu nit, waaye boo demee ci digg bàyyi ma yi ne danga fay nite nitelu, ci quelques secondes lay wann say yax sax dañ koy maccaat mu jeex. Ki ñu seqal nag, dama bëgg Sénégalais yépp xam lenn: teggi woon nañ suñu tànk parce que kilifa yi ñaan nañ ñu ko, ñu nangu ko, te bañ koy teggi, Sénégal yépp, àdduna yépp seede woon na ni waa ji suulu woon na ba noppi. Buñ ci tegoon 2 fan, mu jël avion dem Côte d'Ivoire. 2 fan, kilifa yi ñaan ñu ko, ñu nangu ko. Ñu jàppoon nag ni bu doon ab nit lañu amal affaire ak li fi xew yépp, bu li weesoo dina xam ni lewoon nekkatul, que ni mu noote woon askan wi, jàpp leader politique yi di tëj, jàpp mouvement citoyen di tëj, que loolu jeex na ci réew mi. Jàppoon nañu dina defaraat toogaayam, xam ni 2 at ak genn wàll yi ko fi dese, war naa xool nu muy defaree ba génn ci génn bu xaw a tane, ndax génn gu rafet mootu fee am. L'histoire retiendra que li ñu mës a am ci président de la République yëpp, li ñu mës a am ci président de la République yëpp, l'histoire retiendra que mooy li ci yées. Kon bu lii amee mu génn ci, te Yàlla xam ne ni jaaxle woon na ba ni Sénégal di toll yëpp, te moom mu ne mooy président de la République, périmètre am weesuwul woon Mermoz, palais de la République, te ay chars de combat ñoo ko doon escorté. Waaye Sénégal yëpp a seede, bi mbir weesoo ba léegi, ñun li ñu diglante woon ak kilifa yi, ñun wàccoo nañu ak ñoom, ndax boobu ba léegi ñu ngi ne tekk tekkaaral, kenn dégguñu ñu wax, kenn dégguñu ñu xuloo, kenn dégguñu ñu saaga, kenn dégguñu ñu xeex. Waaye njéeréeram yooyu nga xam ne ñoom ñëpp bi mbir mi jaxasoo ñi ngi woon ci sous-sol yi, ñi dem tëju ci hôtel yi, ñu libéré leen, ñu dem wër plateau yépp, xëyee saaga, gontoo xaste ak di menacé. Moom ci boppam nee na yéeyaa yooyu ma ngay def tournée politique, mu naan tournée économique, jël ay centaines de millions yoo xam ne suñu alalu réew la ñun, ak ay oto yoo xam ne suñu oto réew la, ak carburant boo xam suñu carburant réew la, dem di yëpp ay car rapide ak ay njaga njaay pour dajale ay nit, nee na pour dalal xelam. Defe naa su dee dalal xel rek la bëgg, am na ay bërëb yu tudd Dalal Xel diggante Thiès ak Fatick, fa la war a dem tëddi, ñu dalal xelam foofu, pikiir ko tuuti, anesthésier ko, mu dalal xelam.
Waaye nax sa bopp, nax sa bopp ci ay mobilisation yoo xam ne mobilisation pacotille la. Am na pancarte bu ma liir fii sànq, waa ji na ko yëkkatiwaat lu mu ci bind. Am na bu ma liir fii sànq, dafa ne ni importé ni loué mais toujours présent ou quelque chose comme ça. Fii importé wuñu fi kenn, amul kenn koo xam ne da nga jaar cordon douanier. Ñi fi ñëw ñëpp ñoo ñëwal seen bopp. Te suñu teeloon préparé lii, ndax yéen ñëpp gis ngeen ni démb la ñu doog a woote démb. Buñ ko teeloon préparé, place bi fees na dell fi mu toll nii, waaye gëm naan suñ ko teeloon préparé dina dem ba BCEAO. Loolu nag avertissement la. Ni loué ni importé, mais je suis là.